Yaakaar naa loolu tamit, point boobu tamit leeral nga ko. Dañuy ñëw rek ci ki nga xamante ne tey wax nga ko sànq, muy ki nga xam ne rek mooy Dof Ndeye. Ñu ngi dégg ne dafa am problème ba instant bi dafa nekk prison. Tey lan nga ñu mën a wax ci cas boobu?
Yee, Dof Ndeye maa ngi koy nuyu. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bu baax, tu vois. Di ko ñaanal Yàlla, di ko masoo coono si tamit quoi. Ndax problème bu maam ñoo ko bokk. Tu vois. Ñëpp ay nit lañu, ay mbokk lañu. Am na problème seen kër ndax affaire famille moo tax affaire famille dafa garaaw. Te problème bi xool nii la demee. Yee. Laay maa ñëwaa. Te problème bi xool nii la demee. Dof Ndeye nekk na seen kër. Gàlle bi gàlle maamam la. Ñëpp xam na ne yaayam waa xel bi neexul. Mais teewul dafa jege yaayam. Teewul li mu am bokk ak yaayam. Teewul lu mu def mu ci sóoraale yaayam. Man dem naa seen kër ba sonn. Temps yi paase rek nii nii sax mu nekk si jël, damay dem seen kër mu fekk yaayam si biti, mu dugg si biir kër gi. Parce que tamit yaay la, yaay la wa comme yaay yëpp quoi. Moom te xëy na suba wa toj néegu yaayam ni da koy yokkaat. Ni yaayam andi ko problème, nu jàppante fa mooy loolu. Ba police ñëw mujj ko jàpp yóbbu ko, instant bi dañ ko jàllale prison. Te nijaayam boobu noonu, li ma leen wax ngeen bàyyi si xel. Te nijaayam boobu noonu mosoon na ko différé tamit un an et quelque si problème bii.
Mosoon nañu am problème bu mel nii.
Mosoon na am xool problème mook nijaayam boobu noonu. Man dem naa ba si nijaayam ñaan ko.
Ci problème boobu.
Si problème bii am nii.
Bii nii.
Ni ko retiré plainte bi.
Mu bañ.
Mu bañ xanaa. Waaw, mais mairie bi sax, mairie bi. Mairie xoolal Grand Yoff bi. Waaw, mairie bi xoolal ñëw na fa. Mairie bi si boppam de, mairie bi xool ñëw Mairie bi si boppam ñëw na si nijaayam ñaan ko.
si boppam. Mu bañ.
Mu bañ. Te waa koñ bi ay kilifa, ay copains am ñëw nañ fa ñaan, mu bañ.
Xanaa moom Dof Ndeye du jarbaatam lu mu bokk ak yaayu Dof Ndeye?
Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk.
Baay.
Ñoom non, moom ak papaam ñoo bokk.
Papa yi Dof Ndeye la
Seen kër ñoom ñëpp ay famille lañu. Ñoom ñëpp xool c'est la famille quoi. Mais nit ki bu la ñaanee Yàlla sax day baale. Moo tax mu ni ad'uuni astajib lakum, ñaan leen moom may leen. Nit ku dem ba ni ñaan leen ma may leen, kooku waxuma la sax ay romb na ay baal. Ndax bu naan ñaan leen ma waxul catholique, waxul keneen, ñëpp la wax. Ad'uuni la wax, astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Ba tey affaire suuf mooy loolu quoi.
Dafa doy waar.
Moom mu ngi ak jabaram, mu ngi ak ay doomam. Ak tabaski bi boo ko jàppee différé ko nii, da nga koy tardé, da nga koy sonal. Tu vois, en tout cas daal li may ñaax mooy famille. Et puis loolu dafa bari si saar bi léegi. Ñu bari ñu seen kër famille dof, te famille ñoo leen ko yóbbee. Ñii dañ leen liggéey ñu ñàppandayam dee. Ñii dañ leen sacrifice pour ndax benn néeg si kër. Moo tax nante bu ma déggal sa kër famille, génnal nga baale nga sarax leen kër gi nga dem wuti leneen. Ndax Yàlla li mu yor du jeex du xaaj. Di ñaanal Dof Ndeye encore, état bi Sénégal ñoom rek laa mën a ñaan ñu def si ay jéego, ñu xool nu ko dimbalee ñu baaxa. Ndax ni ko nekkoon si ay affaire banditisme, nekkoon si lu garaaw, xam ngeen Dof Ndeye bu baax si li mu nekkoon, mu jógoo si li mu nekkoon ñëw si lii. Kon nit ki bu demee ba nekk si yoon bu xaw a baax ni sax, bu baax nii, vraiment da nga ko war a encouragé.
Jàppale ko.
Mais lii day tax yow nga découragé sa life. Tey bu ñu ko différé moom bu génnee mën amaat beneen xalaat boo xam ne mooy loolu. Waaw, may ñaan ak bàyyi nanu jàppalante. Différé, différement dafa garaaw. Xam nga kaso mënoo xëy rek yóbbu nit kaso. Mënoo xëy dem police yóbbu nit. Mais yenn gars yi dañuy foo di foo di foo ba sànkalu la. Police jàpp nu kenn, woowuñu kenn. Ni ku nu jàpp rek ñi dafa dem. Yaa xam nga collé motif nit ki, yaa xam nga def lee police. Mais nijaayam nan lay jàppanteeg Dof Ndeye? Police dugg biir néegu yaayam di jekki bagage su yaayam di foyte.
Police dugg ba si biir néeg néegu yaayam.
C'est laaj Si néegu yaayam la police dugg di foyte bagage foofu.
Kon nijaayam lan la wax, lan la leen wax?
Ndax nijaayam lu mu leen Am na lu mu leen wax ba gars yi ñëw fa. Am na lu mu leen wax ba gars yi ñëw fa dugg si néegu yaayam. Et puis ñoom sax danoo tàmm dugg si kër jàmm, dugg kër jàmm rek sar-sarale. Mais am na ñoo xam bu ñuy fippu doo ko tey. Mu gis askan mu fippu xool xajul si ate population mu fippu ndagam xajul si état, wax ma laa keneen. Nañu bàyyi population bi xel, xam ni population population la, état c'est l'état, mais population que plus fort que l'état.
Léegi moom lan moo tax ñu téye ko? Problème bi ak nijaayam bi, wala dafa am lu ñu fekk si néegu yaayam ba tax ñu téye ko?
Xam na fa fekk ci néegam. Wata balu fetal lan fa fekk.
Balu fetal.
Lan fa fekk de. Wata xamuñu ku ko fa dugal. Xamuñu daal nu mu demee. Ñoom daal ñëw fekk fa bal. Ñu dem seen yoon. Ñu fekk sawaay buntu xoolal Sénégal nu jàpp ko yóbbu ko. Nii nii lañ ko jàppee ñoom mayu ko sax mu wax. En tout cas xool nijaayam dem na wax na li muy wax policiers yi. Après ànd ak policiers yi ñëw dugg si biir néegu yaayam. Xamuñu ndax da nga ko fa miine. Xamuñu quoi.
Waaw,
mais Yàlla mi xam, Yàlla na Yàlla leeral lépp quoi. Te lu bon ku koy def nit mënoo wax yow balaa ngaa dee Yàlla du la ko def.
Dëgg la, dëgg la, am na solo trop message bi nga xamante ne rek 10 000 jàllale na ko ci ki nga xamante ne mooy Dof Ndeye. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, am nañu confiance ci suñu justice su réew. Encore une fois, xëy na xam nañ ne ñoom dinañ def li nga xamante ne rek mooy seen liggéey ba lépp lu mu ci mënti doon rek ñoom dinañ ko leeral, teg ko fi mu war a tegu. Encore une fois, ñuy masaw bu baax ki nga xamante ne mooy Dof Ndeye ak ñi nga xamante ne rek ñooy ay njabootam. Alors kon xam naa dañuy wax ci leneen rek, ñu ñëw ci kaaw ki nga xamante ne rek mooy Adji Sarr. Ñu ngi dégg fan yi ñuy wax ni ki nga xam ne mooy Adji Sarr mu ngi toll ci 2 mois pour mu am doom, maanaam ñu ngi xaar mu am doom pour ñu mën a gën a leeral cas bi ak yooyu. Nan nga ci mën a wax?
Waaw, ku ko ëmbal léegi? Loolu war na nga xam ku ko ëmbal moom.
Waaw.
Ah. Kon Adji Sarr kon daa biir quoi.
Waaw daal.
Mais Adji Sarr yaa nar a jur nag doom bu garaaw nag. Ngan di doom wala doom bu ndaw.
Lu tax nga wax loolu?
Adji Sarr xam nga nar a jur nit wala xar. Billaahi. Ah.
Léegi la moo tax loolu?
Ah, moom xam na ko ko biiral. Ndax moo doon joxe boppam kay, xam na li mu doon business. Adji Sarr bu ñu yaakaar ne xale la, du xale. Amoon na jëkkër, n'est-ce pas? Foo na ñam nga ba sonn nga ni vierge nga wala booy nga. Yow fi ngay sa ay boy 13 ans ñoo gën a caga sax ay mère fii. Dàqa nday enquêté ay boy ndaw yi am ay doom ay 13 ans, 14 ans biir ndeyam fii. Adji Sarr, yow li nga am 40 ans presque. Mais sa biir boobu nag na nga fexe ba na nga leeral biir bi kan moo la biiral. Adji Sarr, da nga biir sa biir bi la waxal kan moo la biiral mu leer. Xaw ma 2 mois nga am, xaw ma 2 weer nga am, mais fexe ba xam kan moo la ko def. Ah, yow gaan bi jàppale di la paaw na ba nga mujj final. Mais ñun doon waag wande nimsa. Waaw, na xool ngénte moom na daan neex de.
Léegi
Non, xam naa dina bëri ay politiciens ngénte Adji Sarr boobu.
Ah, lu tax nga ne dina bëri ay politiciens?
Non, xam naa li ma la wax ba am si kam rek. Après carte gi dina gën a leer.
Ah, en tout cas moom daal am na ko mu tuumaal rek nga xam ne mooy Ousmane Sonko, amuñu si leen lu ñu leer nag. Lu tax nag nga ne ngénte bi dina bëri politicien?
Non, dina bëri politicien. Xam nga daa ne olof am na lu mu wax. Mais docteur yaa ngi fi quoi. Même docteur sax bu ñu jëlee sang ñu xam ne kii moo jur wala kii juru kii. Bu ko docteur deful.
Test yi.
Daa ne xale bi xool nu judd rek. Bu judd ñuy xam papam. Buy judd ñu koy xool gis biiru baayam wala ñu gis sikkimu papam.
Bu juddoo niroo baay ji.
Nee na la ko la. Xam ne olof Njaay nee na. Oto xuur du fen. Est-ce que xam nga loolu? Xuur du fen.
Bu doom ji juddoo rek indi kanamu baayam.
Du sonn ñu xam mais ngénte li nar na neex.
Di nga dem ci ngénte de.
Maa bay jiitu. Adji Sarr maa ngi si ngénte li waaye.